Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Cheikh Abdou Samad Mbacke, ñu ngi ziar bu baax. Dama doon seetaan léegi Touba TV, dégg ñu lay tudd ci Matlaboul Chifa yi ngir ni ñuy saafara woo. Jël naa boobu, waaye ma doon la beneen itam. Da ngay wut xasida gi, tàmbali koo jàng ba ci yaaman yi doomu dafa kuli day fa nga yem, tàmbali waat xasida gi di jàng ba ci yaa saafi. Xam nga bu jëkkoon tuddoon nga yaa saafi, waaye danga booy limaale doo ko limaale. Yaa saafi bi nga ko jëkkee jàng, xam nga tuddoon nga woon avant ngay àgg ci yaaman yoroom dafa ko léegi jàngoon nga yaa saafi foofu. Waaye boo jàngati xasida ba ak yaa saafi nag, lim bi ngay jàng booba da cay bokk. Moo tax nga jàng ko 1146 rek ngay jàng, ndax 7 bi 147 la, waaye 7 bi jàng nga ko 140, da ngay jàng 6 bi tëfli ci bitel bi. Yaa saafi 6 fois, yaa sif, yaa saafi 40 fois, yaa saafi 100, yaa saafi 1000, àggale xasida gi tëfli ngir saafara woo. Aw yoon la woo xam ne tabarakallah. Jërëjëf.